Gësam ko yu métti yi ma
Ma sañoon nga njëkkee moom ci tuuma yooyu. Ah. Tuuma yi ngay wax noonu ne ñu ngi dégg ay tuuma yu ñuy teg ci kaw.
Ak audio fuité.
Ba ban lañ ci démarré?
Ah, en tout cas mi ngi reetaan de, ba nga wax loolu rek mu commencé reetaan.
Waaw, kon ay ca Pape nañ njëkkee
Mais moom daa mel ni léegi moom ci live bi gars yi dañ ko kii daal, am na léegi ku ko remplacer.
Non, dafa cool temps yi. Waaw, dafa cool, man loolu laa nemmee ko.
Mais gars yi ñu ngi partagé.
Mais Assane, waxal. Assane, da nga cool temps yi.
Non, est-ce que man maa la wax ne dama cool?
Non, yow boo coolee du yow yaa ma koy wax, parce que damay gis. Moo tax ma xam ne da nga cool temps yi.
Parce que li nga bëgg duma la ko may, mais taxul ma cool.
Bi te yaa ngi
Déedéet, Assane.
Waaw.
Xam nga Assane, bés bu Yàlla sàkk dañ doon dégg Assane. Assane fu nekk. Ah, Assane di génn di def ay sorties am ñuy dégg, mais boo gisee ba ne Assane dafa cool, parce que dañuy toog lu yàgg duñ dégg Assane, jékki-jékki xaw a dégg tuuti bàyyiwaat mel maanaam na Assane meloon, safara ba mu àndoon dafa mel ni safara boobu dama xamul nag ndax dafa am ñu ko gis ci suufam déet, waaye dafa mel daal dafa wàññeeku.
Fréquence.
Ak silence bu yàgg bi.
Non, dara wàññeekul Ah, dara wàññeekul.
Waaw, silence
Marche activiste yi gisuñ ko.
C'est que comme ni ko sawaay waxee léegi rek, xam nga boo nekkee ci dëkk boo xamante ni lépp jaay doole la. Yenn saa yi da ngay xam yow yaay kan. Te bu fekkente ne ñun dafa am foo xamante ni buñ fa tolloo, xam nga suñu deret day tàng. Ba pare am ay kilifa yu nekk suñu ginnaaw di ñu ñaan muy yow, xam nga ba pare xam nga sama grand, xam nga saw dama nekk kaso. Mu lancé benn message yónnee ma ko, bu tax ma jox ko cër bu kawe. Ne ma: "Assane, wax nga lépp, mais lenn rek lañ lay ñaan, nga wàññi saaga yi." Voilà, xam nga te ni ma koy waxee chaque jour, tant que tooñ jeexul xeex du jeex. Mais comme Yàlla dafa def xeex bi, xam nga mi ngi gën a avancé, ba pare dem nañ ba ñëpp a ci dugal seen bopp, même yow, ñun ñëpp. Xam nga liñ bëggul woon dégg ci Assane Diouf, heure bu ñu xëyee ñu ngi koy dégg million fois. Xam nga dafay laaj man tamit ma delluwaat ginnaaw tuuti, xam nga bàyyi, xam nga taalibe yi dox dox bi. Noonu dong la demee, mais tant que tooñ jeexul xeex du jeex. Du ma bàyyi
Ñoo tuddee taalibe yi, ñoo tuddee taalibe yooyu, taalibe yi.
Waaw, mais taalibe yi bari nañ, xam nga comme ni ma ko waxee.
Ay Mollah Morgun moo jël buzz.
Du live Facebook kese, parce que fi mu toll nii même président réew mi sax am na lu ma ko defal, parce que gëm naa ne xam nga metti na, mais li ko ëmb ñoo ko bàyyiwul, mais moom bëgg naa soppeeku, te loolu man am naa lu ma ci liggéey. Waaw, wallaahi, parce que magum jëmm laa, am na loo xam ne boo ko defee rek da ngay xam ne yaa ko def. Moo te moom bëgg naa soppeeku, mais li ko ëmb ñoo ko bàyyiwul.
Ban fee la def bu koy prouver, buy prouver que ni moom bëgg na soppeeku vraiment, loo xam ne gis
Bari na, bari na, bari na, bari na, bari na trop, parce que mi ngi jéem, mi ngi jéem. Waxuma nag wax bu rafet, yéen ñi jàkkaarloo caméra bi, voilà, waxuma wax bu rafet, mais xam nga mi ngi changé. Xam nga dañ fi daan toog di dégg ay du ma ne waaw, du ma ne déet, du xam nga du ma ko def, du ma ko def, yenn kàddu yi, mais léegi déggatuñu loolu. Ba pare mi ngi ñuy woo chaque jour, comprendre nga li ma, maa ngi woo jeunes yi, maa ngi def lii pour jeunesse bi, maa xam nga kàddu yi mi ngi soppeeku, jëf ji nag soppeekoogul. Moo tax ma ne tant que tooñ jeexul xeex du jeex.
Mais Assane, est-ce que également gis nañ ni est-ce que lii
Daa mel ni léegi wax
Assane, oui.
Mu ne?
Ma ne da ngaa gëj a déglu Macky Sall.
Non, wax ma ci benn. Non, gëju ma ko déglu man.
Xool rek ngi dem fële ak gune nii mu naan leen ay réseaux sociaux yi ngeen topp, ñu leen di influencer ak nangam sangam di attaquer yi nekk ci réseaux sociaux.
Waaw, mais est-ce que xam nga réseaux sociaux yi, Macky Sall mooy pire soow woyal bi, maanaam moom mooy moom bu réseaux sociaux yi melee ni mu mel, ah. Fi mu toll nii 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 nii, wallahi du Assane Diouf, du Guy Marius Sagna, du Pape Ndiaye, du keneen, moom la. Parce que ñun, man su ma amee lu mooy naqari biir Sénégal ma di ko wax, damay génn wax ko ci sama téléphone bi directement. Mais moom dafa jël building, jël Idrissa Seck ak ñi mu àndal ñëpp, dugal leen jeunes yooyu yëpp ci biir building fii biir Sénégal. Li ma wax lu ma leer la. Xoolal, chaque jour bu ñu xëyee ci réseaux sociaux yi la ñu nekk, ñoom ñooy fen, ñoom ñooy commentaire.
Ay nit ñoo xam ne moo leen jël uniquement pour ñuy bind ci Facebook.
Waaw, Idrissa Seck mooy seen papa nga may wax lan, mooy numéro un.
Idrissa Seck.
Loolu dong lay liggéey ak njabootam.
Mais
ñi mu àndal ñëpp, li ma la wax nii dama am lu ma leer nag. Waxuma ko ci ngelaw. Voilà, ñu jël leen jox leen building ak les Birima Ak ñeneen ak ñeneen ñu xam leen, ñu dëkk fii Sénégal, ñun juddoo fi, am fi ay rakk yuy dem di ñëw di jëflanteeg ñoom, di dugg ak a génn, ñu xam lépp. Wallaahi li may wax nii dama ko man lu may wax day leer. Dinaa wax nag nga ne dof bi wax na, mais bu ñu demee ba ci kanam lépp.
Mais Domba, est-ce que tamit du waxu ragal ngay wax fu mu nekk nii? Parce que xaaral ma tuuti ma expliquer Non, parce que say morom.
Fatou, Fatou, dama lay dagg côté boobu. Parce que
say morom daanaka ay activiste lañu. Genre kilifa. Yëkkati toog nañ fi télé woo télé. Ñu fay jaar di wax, di kaas, di yëkkati ay kaddu yoo xam ne dafay doy waar. Pour justifier nguur gi, anam bi muy doxalee ci biir réew mi. Ñu gis ni ñu teg leen loxo. Fuyete ci seen vie. Daanaka est-ce que yow tamit du loolu nga ragal? Daanaka maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ningu siin. Jafe-jafe vie carcérale bi doy na waar torop. Te ku fa dugg ku nekk, boo fa génnee di nga xam ne ñi fa nekk daanaka ci jafe-jafe yu métti la ñuy dund. Te kenn du ko yéene kenn mu dem di dugg ji foofu noonu. Est-ce que tamit du loolu nga ragal, bëgg dund sa vie? Parce que sénégalais yi da ngay jóg di leen kaasal, mais à un moment bu la caabi féetee gannaaw dañ lay lâcher.
Fatou Diouf nga sant, man Diouf laa sant. Man defe naa ne lu ne mën nga cee joxoñ Assane Diouf ba mu des ñàkk fit. Wallahi buur siin ko mbëndoo fen Diouf mooy sama maam. Yaa ngi dégg li ma la wax? Faalewuma Macky Sall ak ku mu àndal. Wallahi dama koy wax, Macky Sall man faalewuma la, dunduma la, bokkoo sax ci sama dund. Mais ku may déglu la nag, dama koy déglu parce que kàcckat, pour nga xam ndax kàcckat la, da nga koy déglu. Man bokkuma ci sénégalais yooyu nga xam ne dañuy jóg rek ne non non du ma ko déglu léegi lii ba 4 avril bii li mu wax yépp te dara du ci dëgg, lépp laa déglu. Bay dugal ay Casamance ak ay affaires yooyu. Xoolal, Casamance dafa am lu ko fa tiital, loolu mi ngi Ndakaaru, mënu koo tudd. Moo tax chaque jour Casamance lay jéem a concentré wu. Jeunesse bi dafa am lu ko ci tiital, chaque jour mënu koo tudd. Moo tax chaque jour mi ngi concentré wu ci jeunesse bu Sénégal, nañ def nii pour non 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 mënatuñoo organiser. 2 ans matatu ko, moom la ñu desee. Yaa ngi dégg li ma la wax? Du ma ci dellu ginnaaw. Pape Matar mi du ci dellu ginnaaw, même yow sax doo ci dellu. Amul kenn ku toog fii ci plateau bi ku ciy dellu ginnaaw, parce que benn cër dafay am ci am réew. Bu cër amul ci réew, dara amul ci réew ma. Dañu amoon suñu papa mu tudd Ablaye Wade, def lu ne pour démocratie sax Sénégal. Ñu ñëw ne ko ah yow yaa waxoon nangam, non fii wax waqet dootu fi am. Yaa ngi dégg li ma la wax? Voilà, Macky Sall foofu lañ tolloog moom. Li mu waxoon yëpp
Mais teewul Abdoulaye Wade bokk na ca élection yi ñu gagné ko.
Amul problème.
Waaw.
Mais ñun dañu am fulla, ñun doomu Sénégal yi, wan ko ne ko lii bokkul ci suñu culture, dañ ko jël teg ko fële. Ñu wan ko ni ñu mel, jële ko fi. Comprendre nga li mu la foofu lañ tolloog waa ji.
Mais Assane, Assane, yow ni ngay waxee Assane, ah. Man gëm naa ne gëm nga justice su réew. Man gëm naa ne gëm nga ko. Gëm naa ne Ma ne gëm naa ne yow gëm nga ne réew dafa war a am yoon.
Justice ban?
Gëm nga loolu.
Waaw, mais gëwma justice.
Waaw d'accord, bàyyi ma ñëw rek. Gëm naa ne aussi sa charte réew, maanaam réew bi bu rëddee ne lii la, lii la, lii la, gëm naa ne yow war nga cee mën a tënk.
100%.
Voilà, léegi nag, bu fekkente ne tey dañoo dem ba ca cappaandaw ga, ñu xool xool kayit yi, xool mbind mi, xool yépp, ñu gis ne li ñu teg fii, président Macky Sall war na mën a laajaat mandat. Assane, ndax loolu da ngay ñëw ne lii du fi amee, mu jaral la ko teg sa
Amul problème, du fi amee parce que noonu lañ defoon Ablaye Wade.
Mais Ablaye Wade amoon nañu
Mais dañu dem ba ci mbañ gàcce ba ñu duma ko, mu takk ay bagaasam.
Léegi lu tax du ngeen ko may moom?
Non, defal naa.
Waaw, léegi lu tax du ngeen ko may mu dem ba ci mbañ gàcce ngeen
Non, non, parce que.
Mais ak li mu fi liggéey yëpp, gis infrastructure.
Kan?
Waaw.
Kan?
Président Macky Sall.
Ah, munoo taxaw ne Macky Sall.
Waaw, loo bañ bañ nag na ko mën a dawal.
Soxna si, man Bu ma dugal ci débat boobu parce que Parce que xoolal, man 2017 laa ñëw Sénégal.
Dama lay laaj, Assane.
Xam nga, de 2001 ba 2010, heure bu Ablaye Wade ñëwee Nations Unies, damay ñëw toog ci biir salle bi, xam projet yi mu présenté pour Sénégal yépp, xam lan moo ko fa teg. Xam nga yéen ñu ci bari fi mu toll nii, bu ñu leen laajee lu ngeen reeree démb, fàtte ngeen ko. Loolu sam papa ko waxoon, Ablaye Wade. Voilà, man du ma fàtte parce que damay topp. Sama lépp fii la nekk. Mu ñëw présenté ay projets yu dul jeex. Projet yooyu yi Banque mondiale yi, américain yi, jamonoy George Bush, jamonoy Obama. Xoolal, loolu mooy daw Sénégal ba léegi. Macky Sall Xoolal, Macky Sall moo toog, bu fekkee location yiy daw fii biir Sénégal, xam nga moom la mënta contrôler, waxuma laa leneen.
Mais état continuité la.
Man kenn du ma manipuler.
Comprendre nga fi ma bëgg a wax? Bokkuma ci manipulation bi daw Sénégal. Xoolal, xoolal, contrôler say télé, contrôler média, contrôler yenn kii ñuy def seeni manipulation ba ñun du ñu dégg wala du ñu xam fi ñu jëm, ba ci sax wàllu xam nga ñambax ñambaxeeg bruit bi ci réew mi, ñoom ñoo ko yor fi mu toll nii. Parce que gis nañ fi lépp. Comprendre Waaw.
Léegi moom mun naa la laaj. Est-ce que mun nga wax ne Macky de 2012 ak 2019 bii nii yow?
Waaw.
Comme da nga wax nga ne yow da ngay doo taxaw ne tu n'es pas nihiliste au fait, maanaam doo taxaw ne lépp a bon. Est-ce que gis nga ni sur le plan infrastructure, waxuma yeneen domaines yi ngay wax mooy ba juridique ak yooyu, gis nga ni am na progression, gis nga ni le président Macky Sall mi ngi def d'énormes efforts? Parce que Abdoulaye Wade même mu defee état aussi continuité la.
Waaw, dama lay dagg parce que gisuma benn progrès.
Gisoo ne liggéeyul dara?
Abdoulaye bi mu ak Senghor nekk na fi. Déggoo am na
Def nañ TER, def stade,
Ak lu fi def, ak lu fi def.
Son ba déggoo li ma la dafa am
Léegi boo doon def bilan bi, fan la réussir ak fan la lajj?
Dama leen wax ne man Amérique laa nekkoon.
Oui,
Am ay projet yoo xam ne dañ ko présenté, xoolal, pour Sénégal avant Macky Sall, état continuité la, dafa ñëw topp ci loolu. Mais amul dara lu ñu Macky Sall indil lu dul fi ñu toll nii, ñu am benn mouvement bu génn di wax ànd sàmm jikko yi. Amul woon ci Senghor, amul woon ci Abdou Diouf, amul woon ci Ablaye Wade. Nañ dimbali nit ñi, nañu déglu Sénégalais yi, li ñuy jàmbat ak li ñuy wax.
Mais tombé waral ay gaaf de.
Waaw, non.
Xëy na moom moo tombé.
Moom moo
Moo tombé loolu.
Moom moo aay gaaf nag. Yaa ko wax de, tudduma ko. Xoolal, tombé waral ay gaaf. Moom ci boppam moo ay gaaf. Comprendre nga li ma la wax? Mais jeunesse bu Sénégal fi mu toll nii, li may wax chaque jour, boo demee ci Facebook bi, le réveil des conscients moo ñu may Coupe d'Afrique, du Macky Sall. Moo ñu may xeex yi ñuy xeex Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, tout le monde. Xam nga muy toog sax di tuddati ay Karim Wade wala Khalifa Sall, xeex yi ñuy xeex moo ñu may loolu. Mais moom avant Assane Diouf di wax maa ngi ñëw ci xorom si ah.
Waaw.
Boo ko bàyyi woon, non, defal ndànk rek, boo ko bàyyi woon ah. Heure bii.